Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata cheikh uhduri lana bi hadha almahdari waltaatufi bi nazratin tati lana bi zafar. Wa baad, Seydi Alfaqih mu ne bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa ummatihi. Mu ne alhamdulillahi, mboolem xaaji cant aji sax la ñeexal Yàlla, almustaxiqi, Yàlla mi xeeyooxoo, li jamii anwaai almahamidi, ci mboolem xeeti sant yi. Wa shukru, sant ci action, lahu, ñeexal na ko, ala ma asda, ci lim yor, min an niami, ci ay xéewal, attaarifi ya daway bees, min ha, ci moom, wa taalidi, ak yeewee màgget. Wasalaatu, julli, wasalaamu, ak sëlmal, ala qutbi daairati lwasaili, yal na nekk ci xutboob daairab jokkale gi. Kooku mooy, dégg nga ko, wa qiblati kulli taalibin, te nga xam ne mooy penko bépp sàkkukat, wasailin, ak laajkat. Ko am soxla rek, kooku mooy sa penko, yaani mooy sa jubluwaay. Wa ashhadu, dana ma seede te gëm te dëggal ne an laa ilaha illa Allah, mu benn buur bin ayoo jaamu ci dëgg, wax dawu kudut moom, la sharika, déet bokkaale, lahu, ñi xal ko. Al munfarid mooy aji wéet ji, bil ijaadi, ci am, moom rek fi ne, keneen nekku fekk moom. Loolu nag débat la. Al mutafaddil mooy kuñ gënale gi, bil imdaadi, te moo ko gënale boppam, bil imdaadi, ci ay tëbb. Wa ashhadu, danaa seede, gëm, dëggal ne anna sayyidina wa nabiyana Muhammadan, naka sunu sang bi ci nu yonantu Yàlla Muhammad, abdu, jaam la, wa rasulu, tey yonantum. Képp ku wax loolu rek mucc nga ci ak christianisme. Sayyidul ibadi mooy sangu jaam ñi, d'accord nañ ci. Wa mumiddu kulli xaadirin mooy tëbb képp ku jege, wa baadin, ak ku sori. Ruuxul kainaati mooy ruuxuk nekku bi, wa sirrul mawjudaati, te mooy mbóotam xam-xam yi. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi, ak waa këram ñi alu nubuwa, al afadil, ñay way gën, wa ashaabihi, ak ay saxaabam, al amathil, ñay exemple. Amma baad, gannaaw bu ma sante Yàlla ji séentu pare, moom Seydil Faqih mu ne fa inna baad al ixwaani, naka lenn ci bokk yi, aslaha Allahu, yal na xéwénal Yàlla lii ñeel ma sama mbir, Yàlla xéwénal ko, walahum, ak ñoom, ashana mbir, yal na Yàlla xéwénal sama mbir, xéwénal seen mbir. Aataani, jox na ma, hadihi al asila, yile laaj. Wa qaala, mu ne ma, anna baad al fuqara, naka lenn ci fuqara, te buñ ne fuqara mooy taalibe Tijaan, mooy sufiyanke bi, yatlubuuna, ñu ngee sàkku, min ko ci yow, aljawaaba, tontu. So laaj yii de dafa am ñu la ko jox, ñu ne dañ bëgg nga tontu leen, alay, ci moom, fi fiqhi tariqati, ci fiqhu tariqa bi. Fa qultu, ma tontu ko ne ko subhaanallah, sell ñu Yàlla na Yàlla, amisli yusalu, ndax ku mel ni man la ñuy laaj, wa yujibu, muy tontu man? Mu ne mu wax loolu, waaye fa tafakkartu, ma xelaataat, wa rajaatu, ma dellu, ila alxaqiqati, ca dëgg ja, wastaxartu llaha, ma tànnuloo ci Yàlla, istixaar ko, wa sa'altu minhu, ma ñaan Yàlla, dégg nga ko, ma ñaan jugi jëlee ci Yàlla, dégg nga ko, minhu, yaani min Allahi taala mu kawe mi, ilhaama sawaabi, yanki wala njub, pour Yàlla yanki wal ma njub, maanaam li may dàkk ma jam ko. Fa qawiya, mu dëgëral moom Yàlla ci li ma koy ñaan, ci la bokk, azmi, sama dogu gi, ala an anqula, ci ma toxal, jawaaba hadihi al masail, tontu yi masala yii, fi mahalliha, ca palaasama, ala qadri al imkaani, ci kem bu jàppandi gi, kem nim jàppandi. Fa inna hadihi al masail, naka laaj yii, qad bayyanaha, leeral na ko, fuxuulu ulamai tariqati, kuy borom xam-xami tariqa bi leeral nañ ko de, wax dëgg Yàlla, arrasixuuna, ñey way am ak sax, fil ilmi, ci xam-xam, wala amili, ak jëfee ci tariqa bi, ñoom de leeral nañ ko. Kon nag fa jazaahumullahu, yal na Yàlla fay leen, akmalal jazaa'i, gën jaamat ci bay fay, wa yujazi, mu fay, kullan, képp, Ala qadri sa'yihi, ci kem bu jëfam, wa niyatihi, ak yéeneem ci taalibe yi. Wa yaziduhum, mu dolli leen, min fadlihi, ci ngëneelam. Wa maa lii dit di ñeel man ak man fi haada, ci liggéey bii, illa naqlu, lu du toxal. Man damay toxal rek fi mahalli, jëlee ca palaasam, ala qadri fahmi, ci kemb sama dégg, li kalaamihim, ci seeni wax, radiyallahu anhum. Wa arju, maa ngi yaakaar Yàlla, dégg nga, wa arju, maa ngi yaakaar, min Allahi, ci Yàlla, an yanfaa, mu jëriñ, bi su'aali, ci laaj, wal jawaabi, ak tontu. Laaj ak tontu njëriñ rek la war a jur. Wa an yuwaffiqana, mu dëppale ñu, jamian, ñun ñëpp, li sawaabi, ci njub, wa ala fadlihi, ci ngëneelam, taala, ak ci ngëneelam, taala mu kawe mi, wa xusni awnihi, ak rafetu ak ndimbalam. Al ittikaalu, dégg nga ko, ci la ñuy wéeru. Wa huwa, ta moom Yàlla, xasbuna, doy nañu, wa ni'ma, baax na, al wakiilu, wéeruwaay. Wala xawla, déet pexe, wala quwwata, déet kattan, illa billahi, lu dul ci Yàlla, al Ali may aji kawe, al azim may aji màgg. Hada lii nassu ma kutiba, mooy yaxab la bind nañ ko. Maanaam li ma nar a wax ci nii, noonu la ma gaa yi joxee laaj bi, min xayri taxyiri xarfin, ci lu dul ma di sopp benn xaraf. Ñu ne ko li gaa yi bind jox la lan la? Mu ne biñ koy bind dañ ne kayit ga lii moo ci ne. Dañ ne alhamdulillahi, mboolem xaaji sant sax na ñeel Yàlla, rabbil alamina, muy borom bindee fi. Wasalaatu, julli, wasalaamu, ak sëlmal, ala alfatixi, Yàlla na nekk ci aji ubbi ji, dégg nga, wilaya, alxaatimi, kay aji tëj nubuwa, wa ala alihi, ak waa këram, wa sahbi, ak ay saxaabam, ajmaina, mboolem seen. Gaa yi bind ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, nuyu nañ ko. Baadu, ñoom ñoo wax ñu ne narju, ñu ngee yaakaar, min siyaadatikum, ci seen ak fooraay, ci seen ak sang, yaani atafadlu, gëneel, ngëneel, bil ijabati, ci tontu, al mufassalati, ya day yuñ tàqale, tontu yoo xam ne yu tàqalikoo lay doon, wal muwaddaxati, ak yu de yuñ leeral, lil asilati al atiya, ci su'aal yi, ci laaj yii di ñëw. Wa yujazikum xayral jaza, yal na Yàlla fayal ñu leen gën ji pay. Mu ne lii la gaa yi bind. Léegi nag laaj yi ci la ñuy dugg si, insha Allahu. Yal na Yàlla may ñu dégg. Mu ne laaj bu njëkk bi, su'aalun, laaj, maa xukumu, lan mooy atteeb, man intaqada, koo xam ne dafa fireeku, wudu'uhu, njàppam, wasta zikri, ci digg wirdaam wa, aw axira, moo xam lazim la, moo xam wazifa la, moo xam xadara la. Dang cee nekk ba ci digg bi rek, ndeysaan, sa njàpp li daal di toj, wala nga dem bay waaj a jeexal, sa njàpp li toj. Mu ne aljawaabu, tontu li, allahu aalamu, Yàlla moo xam, bi sawaabi, ci lu jub, Yàllaa ko xam. Waaye man képp koo xam ne yazkuru, mu ngi tudd wirdan, mu ngi zikar wirdan, benn wirda, aw wazifatan, wala wazifa, moo tax ma waxoon loolu, aw haylalatan, wala zikru jumaa, wantaqada, mu fireeku, yaani mu toj, wudu'ahu, njàppam la, qabla an yutimmahu, njëkk mu koy matal, kooko istanafa, dégg nga ko, na dog al amala, jëf ja, wa batala, te yàqu na, zikruhu, dégg nga ko, zikar sam doon def. Moom dafa war a dog yëf yëpp parce que liggéey bi mu doon def dafa yàqu. Ñu ne ko lu tax liggéey ba yàqu? Mu ne li anna tahaarata, ngir ne naka laab, min shuruti sihhati, ci shartay wéral yi la bokk, wirdan wirda, wa wazifatan ak wazifa, wa haylalatan ak haylala. Laab charte sixa la ci wirda yu wér. Kon bu fekkee laab ga dafa jugee, na ko dog. Wa shartu, charte maa mooy loo xam ne yalzamu, dafay war, dégg nga ko, min adamihi, ci ñàkkam, al adamu, ñàkk. Maanaam buñ ne charta mooy li nga xam ne bu ñàkkee ci li war, waratut. Moo tax mu ne maa yalzamu min adamihi al adamu, wala yalzamu, te du war, min wujudihi, ci ak xamam, wujudun xam, wala adamun, du caageen ñàkk. Charta ba moom bu fekkee ne am na, dégg nga, bu boobaa jëf ja du mën a ñàkk, dégg nga, ngir ak amam. Mu daal di indi exemple la mu waxoon lay def, maanaa dafa toxal. Mu ne wa fi kitaabil wusul ila binaa il furuu ala al usul, jël na ci téere bu ñu wax al wusulu ila binaa il furuu ala al usul, noonu la téere bi tudd, al wusulu, egg, ila binaa il furuu, ci miirab banqaas yi, dégg nga, wala ci tabax banqaas yi, ala al usul, ca dàtt ga, noonu la téere bi tudd. Téere ba borom daf ne in kaana, dem nekk na, muxdisun, aji toj la, fi salaat, ci julli, Xadasan moo xam toj la, mu'taadan guñu tey, yajibu na war, dana war alayhi ca kooko qat'u salaat, dagg julli ga, li wujudi munafiha, dégg nga ko, ngir xamak dàq goo xam ne dàq na ko toj ga la waroon. Wama qiila, lépp loo xam ne wax nañ ko fi salaat ci julli, xiila waxeef na ko fi wirdi laazimi, ci wirde woo xam ne laazim la, wala wadifati ak wadifa, wala haylalati ak haylala, li annahum ndax ñoom nazzalu wàccee nañ al laazima, wirde laazim, manzilatal fardi, wir wàccuwaayu farata. Laazim wàccuwaayu farata lañ ko wàccee. Ndax lu tax muy wàccuwaayu farata? Cheikh Tidiane daf ne ku ko jëlagul du farata ci yow, waaye ku ko jël farata ci farata la ci yow. Wa xayru laazimi, lu dul laazim nag, manzilatan naafilati, ñu ngi ko wàccee wàccuwaayu naafila. Moo tax ki ma laaj démb dama wirde yooyu bàyyi digle ndax xiyaar yi la, ixtiyaar yi la wala laazim yi la, ma ne ko yooya yu mel ni macha allahu xisbu tadarru, salaatul fatih, kazaka allahumma alayka fatih, wa xayru zimi ma xawa rijal, yooyu noonu ixtiyaar yi la. Waa ji bu ko defee dana am lu bëri, waaye bu ko defut dana perte lu bëri. Yaa ngi dégg? Moo tax yooyu yëpp manzilatan naafilati lañ ko wàccee. Wa shurutul wirdi, shartaay wirde nag, allati yi nga xam ne laa yasixu du wir illa bihim, moom wirde wi du wir mukk illa bihim lu dul ci ñoom, xamsatun juróom lañ. Charte yi nga xam ne wirde wi du mën a ne lu dut juróom yii, lu dut du mën a ne lu mu ne yooyu juróom lañ. Ñu ne ko yooyu la, mu ne taharatul xadas, laab ci toj, min wuduin moo xam laab ak njàpp la, wa tayammumin wala laab ak tiim, aw xuslin wala cangaay. Asaani ñaareel ba taharatul xabasi, mooy laab ak sobe, min jasadin ci yaram, aw sabin aw sawbin wala malaan, aw awil makaani wala place. Alladi nga xam ne yazkuruhu, dégg nga, place ba nga xam ne alladi place ba nga xam ne yazkuru danañu tudd, yaani danañu wirde fii ci moom, dafa war a set. Fa man zakara, képp ku zikar al lawazima wirde lazimi bi najasatin ci sobe, fii sawbihi ci yéreem, aw jasadi wala place am, aw mahalli julusihi wala place toogikaayam, kooku na ko wóor ne yuidu abadan, dafay baamu ba faw. Waaw, bu demee ba xam ko, xamut ko woon, dem ba xam ko sax doon na ko baamu. Dégg nga, loolu mooy ñaareel bi. Assaalisu ñetteel ba satrul awrati, mooy nga suturaal sa awra, al mughallazati ba da aji yaani diis. Awra boo xamante ne awraay góor ni ko sharia waxe, da nga ko war a suturaal. Waaye koo xam ne góor goo xam ne dafay wirde lazim moom sol kiloot goo xam ne sa waay humi sax eggut fa, loolu rafetut. Waaw, loolu rafetut. Wala yuidu te bum baamu, dégg nga, in zahara ndem feeñ na faxzuhu luppam. Maanaam bu fekkee ne comme li ma wax ni kiloot gi la sol, waaye nag bàyyiwut ci woon xel, léegi solut kiloot sax, dafa am lum sol loo xam ne luppam dafa nekk di feeñ, waaye moom bàyyiwu ko xel, kon jarut muy baamu. Wa rabiatu ñeenteel ba an niyatu mooy yéene. Lu yéene? Mu ne bi maana al qasdi, ci maanaam liñ jublu, li nga jublu foog nga yéene ko di. Wa amma niyatu ndaal yéene bi maana al imtithal, ci maanaam roy, fa hiya moom ruknun ponk la ci li nga war a def, ndax innama al amalu binniyaati. Wal xaamisu juróom ba adamul kalaam, mooy ñàkk a wax, illa li uzrin lu dut ci ngànt. Fa bi kalimatin, wax ja buy nekk it na nekk ci benn baat, aw kalimatayni wala ñaari baat. Wa in zaada bu yokkoo batala wirda wa yàqu na. Dégg nga ko, bu yokkoo rek war benn fan yii rek sama benn koo xam ne man la Yàlla jaarale ci moom wirda tijaani weeg tarbiya gi, mu ooma ne ma dafa xëy di wirda am kum dajeeg mu nuyu ko, mu ne ko uhu, mu ne ko seen caaxaan yi nga war a ba, waaw nuyu farata la, ku la nuyu da nga ko war a fay nangam nangam nangam. Mu ooma di ma ko laaj, ma ne ko moom xamul lu xew, wax ak Yàlla moo gën a nekk farata lépp, te wirde wi nga nekk di wirde da nga nekk di wax ak Yàlla, nuyoo nag da ngay di ñaanlante, loolu seen diggante la. Nit ki balaa ngaa rafetal sa diggante ak sa morom da ngay rafetal sa diggante ak Yàlla, donte ne ci rafetal sa diggante ak sa morom dégg nga ko ci ngay rafetalee sa diggante ak Yàlla sa borom subhanahu wa taala. Waaye nekk ci Yàlla ba pare di xool mbindeef wala ngay déglu mbindeef, loolu ak wàññeeku la, loolu ak wàññeeku gu mat la, gu mat sëkk la. Dégg nga, moo tax mu ne wa in zaada batala. Wa arkaanul wirdi, ponki wirde nag boo ko xamut, arbaatun ñeent la. Ponk yi lan la? Niyatu taabudi bihi, na nga yéene jaamu Yàlla ci wirde wi ngay def. Ah, beneen bi lan la? Wa mi'atun min al istighfar, 100 astaghfirullah.
Wa mi'atun min salaati alfatih min asalaati alayhi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag ba koy Cheikh Tidiane di wax, di ko def na bi ay siixatin kaanat, ci siixa bu mu mën a do, waaye salaatu fatih xam nga ne moo gën. Wa mi'atun ak 100 min kalimati tawxidi, ci dégg nga, ci baati laa ilaha illa allah, mooy baati wéetal. Lii mooy, dégg nga, arkaanul wirdi yi, lii mooy arkaan yi. Wa shurutu tariqati, shartaay tariqa bi it arbaatun, ñeent rek la. Ñeent yi mooy lan? Qasrul himmati, tënk sa hitte, alal qudwati, sa muqaddam. Sa hitte yëpp na nekk sa sëriñ. Loolu ci charte tariqa bi la bokk di. Waaye ñi nga xam ne dañuy toog ay 5 weer, 4 weer, 3 weer nekk ak seen sëriñ ci benn dëkk te duñ ko dégg nag, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wal muhafazatu ak wattu ala salaati ci julli fi waxtiha, ca waxtu wa taxoo julli. Ñaar. Wal mudaawamatu ala al wirdi, ak sax ci wirde wi it, wal mahabbati ak bëgg ilal mamaate ba dee. Ñetteel baa ngi noonu. Wa an laa yajmaaha maa gayriha, ak bum ko booleeg beneen min awraadil machaayix ci wirdu sëriñ si. Loolu la Baay doon wax ne kadaba waftara, naka la ko waxee sax, axsir bi qaa'ilin bii fil uxra, noonu la ko waxee woon, axsir bi qaa'ilin bii fil uxra. Moo tax mu ne wal mudaawamatu maa gayriha min awraadil machaayix ci wirdu sëriñ si, benn bu mu ko booleeg moom. Haadihi yii shuruutu sixati tariqati, mooy sharta yi wéral tariqa bi. Fa yanbaghi, dana xella nag, lil faqiri, ñeel taalibe bi, mooy faqir, an yataahadahum, mu wóolërante ak charte yooyu, na wóolërante ak ñoom. Wa yarji, muy delluwaat ci charte yi, muy delluwaat ilayhim ci charte yooyu, daa iman, toujours mu di ci delluwaat, di ko muraajaa, maanaam di ci jéem lu man. Li mooy laaj gu njëkk gi. Su'aalu saani, ñaareeli laaj bi lan la laaj? Dafa ne man ki nga xam ne kaana nekk na yazkuru di zikar di wirda bi taharati tayammumi, ci laabak ndo tiim, maanaam amutoon ndox, dafa tiimoon ba pare commencé wirda rek, fa xadaral maa'u, dégg nga, ndox daal di teew, wa zaala daal di dañ al uzru, ngant la, nan lay def? Mu ne aljawaabu, tontu li, kooku moom yutimmu wirdahu, dafay eggale wirdam boo, wa yasixu, te it dafay wér. Mu ndax qaala, wax na sharixul murshid, kii shara murshid, inda qawlihi, inda qawlil matni, dégg nga ko ci waxi matn ba, nee na wujudu maa in, am ak ndox, qabla an salla, balaa ngay julli. Inna wujudal maa i, naka am ak ndox, fi salaati, ci julli, aw baada, wala gannaaw julli, laa yanqudu tayammum, du yàq tiim. Ki shara murshid moom loolu la wax ci matnum ba, dégg nga ko. Qaala, wax na fi xaashiyatihi, ca xaashiyatam ba, kan la? Cheikh Talib. Dafa ne walaw kaana, bu nekkoon, akbar, di gën a mag, yaani lim na mu walaw tayammama, donte dafa tiim lil xadasi, ngir lil xadasil akbar, ci tojle gu mag. Walaw kaana akbar, yaani walaw kaana akbar gu lim ci jublu mooy donte toj lu mag la, maanaam toj lu mag la. Moo tax mu leeral ko ne yaani lim namm ci akbar googu noonu, mu ne walaw tayammama, donte dafa tiim lil xadasil akbar, ñeel toj lu mag. Summa qaala asharixu, leeralkat bi daal di wax ne fa in xadara al maau, su ndox mi teew moom, ay al mutayammim, ki tiim moom, fi salaati, mi ngi ci biir julli gi, kooku tamaada, dafay wéyal julli, wa saxatta, jullim dafay wér. Mu ne qaala, wax na fi l xaashiyati, ci xaashiyam ba, ay lim na mu wujuban, ak waral, walaw ittasaa al waqtu, donte waxtu wa dafa yaatu sax, jarut muy baamu. Wa maa qiila la waxeef na ko. Xam nga yooyu nag, yii nii boo demee ci ñoñ fiq yi dañuy am ay qiila qaala, dañ ciy uutee de. Moom tax mu teg ci ne wa maa qiila, lépp loolu waxee na ko fi salaat, ci julli, qiila waxeef na ko fil wirdi, ci wirde. Wa maa lazima, lépp loolu war na ca julli, bi luzumihi, dafay ak waram dafay nekk ci tariqa, yaani al wazifatu, ci wazifa, wal haylalatu, ak haylala jumaa. Wallahu aalam, Yàlla moom mooy ki gën a xam. Xaaral ma boole laaj yi. Ñetteelug laaj gi mu ne su'aalun, laaj la, maa xukmu man, lan mooy atte ki nga xam ne tadakkara, dafa fàttaliku salaatan, ak julli goo xam ne lam yusalliha, julli wut ko woon, wa huwa moom fil wazifati, mi ngi ci biir wazifaam, aw fil wirdi, Wala mi ngi ci wirdaam, kooku nu muy def? Aljawaabu, mu ne tontu li kooku yutimmu wazifatahu, dafay eggale wazifaam, wa wirdahu, ak wirdaam, summa yusalli salaatahu, topp mu julli julli ga. Naam, waaw kay, illa al asra, lu dul julli tàkkusaan, aw subha, wala julli suba. Lu tax mu ne lu dul julli tàkkusaan ak suba nag? Mu ne parce que fa inna waqtal wirdi sabaax yi, naka waxtu wirda suba, baada salaatu subi, gannaaw julli suba, as-saxiixati, nekk na ak wéram. Maanaam wirdaw suba du wér mukk lu dul waa ji julli suba ba pare. Wa waqtul masaa'i, waxtu ngoon wi it, baada salaatil asri, gannaaw julli tàkkusaan, as-saxiixati, mooy ak wéram. Wirdaw tàkkusaan it du wér mukk lu dul gannaaw julli tàkkusaan. Kon nag fa man saha, ku juuma, an salaati subhi, ci jullik suba, wa tazakkaraha, mu fàttaliku ko, wota moom yazkuru wirda sabaax zalika al yawm, te fekk na ma ngay wirda wirdaawu suba si bis booba, yaqta'u, na dog wirda wujuban, ci ak war, xataa yusalli, ba ta mu jullee. Wa kadalika, ni ki noonu, al asru, tàkkusaan tam noonu la war a demee. In saha, ndéem juum na, anha, ci moom, wa tazakkaraha, mu fàttaliku ko, fil wirdil masaa'i, ci wirdu ngoon wa, yaqta, na ko dog, hada wow, fil wirdi laazimi, ci wirdu laazim ba. Waaye amal wazifatu, ndaal wazifa moom, fa inil tadamaha, ndem taxoo na ko, wa aada, mu jël ko, maratayni, ñaari yoon, sabaaxan, suba, wa masaan, ak ngoon, fa kadalika, noonu la. Wa illaa, bu fekkee loolu amul, fa laa yaqta'uha, jërul mu di ko dog. Waaw, jërul mu di ko dog. Xam nga li tax mu wax la lool mooy wazifa Cheikh Tidiane dafa ne bés bi yëpp boo ko ci def baax na. Léegi nag bu fekkee daf ko nekk di def ci ngoon gi, yaani gannaaw timis, te gannaaw timis lañ ko miin, mu fàttali ko ne moom ndekete julliw timis, te moom tàmbali na wazifa ba pare. Moom la la wax ne ndigam wazifa moom man nga koo def sax gannaaw gaye wala gannaaw kii ak yu mel noonu, jërul ngay arrêté sa wazifa woo, continuer. Dégg nga, loolu la. Wa illaa, bu dul loolu nag, falaa yaqta'uha, bu mu ko dog. Loolu lii nag masala bii moom uute am na ci sax, ndax am na ñoo xam ne dañ ne déedéet, loolu du mën a nekk, bu julliwut timis du mën a wazifa. Waaye kii nag moom daf ne ndigam wazifa gi tënkuwut ci gannaaw julli timis gi kese, na àggale wazifaam, bu àggale wazifaam ba pare mu door julli timis, loolu yàqu ci dara. Yaa ngi dégg? Mu ne faidatun, lii nag benn njëriñ la boo xam ne daf ko ci boolewaale, joxewaale ko. Man sallal asra, képp ku julli tàkkusaan, aw subha, wala suba, summa yazkuru wirdahu, topp mu def wirdaam, aw wazifatu, wala wazifaam, in kaanat indahu marratayn, bu fekkee ñi koy faral di def ñaari yoon la. Te nag Baye Niass mu ne Cheikh Tidiane mus koo def ñaari yoon, mus koo def lu dut gannaaw timis. Summa tadakkara, topp mu fàttaliku ne anna salaatal asri, naka julli tàkkusaan, mu fàttaliku julli tàkkusaan gum julliwutoon, aw subha, wala julli suba gum julliwutoon, kooku fasadat, wirdaw dafa yàqu. Ay lim na mu xayru saxiixa, wérut. Ka anna sallaha, mi ngi mel ni koo xam ne dafa julli woon julli go qabla waqtiha, balaa waxtu wa, julli ga dafa yàqu. Aw sallaha, wala mu julli woon julli ga bi xayri taharatin, ci lu dul njàpp, ci lu dul laab, julli ga dafa yàqu. Aw taraka fiha ruknan, wala mu bàyyi ca ab ponk, wa taalal waxtu, waxtu wa yàqu, fa innahu, naka lay mbit tey mbit, yaqta'u, dafay dog. Wa kadalika, ni ki noonu, ida atammahu, ndem matal na ko, qabla tadakuri yi, njëkk mu koy fàttaliku, fa innahu, naka lay mbit tey mbit, yuiduhu, daf koy baamu, baada iaadati salaati, gannaaw boo xamante ne ni baamu na julli ka. Wa lidalika, ngir loolu, qayyaduha, moo tax ñu tëgg ko, bi saxiyaati, ci ak wéram, foog julli ga xam mu door di wér. Foofu xam déggal, wallahu aalamu, yal na Yàlla rek moom moo gën a xam. Ñeenteeli su'aal, as-su'aalu rabi, mu ne man ki nga xam ne intaqada, fireeku na, yaani yàqu na, tayammumuhu, tiimam, wa huwa, ta moom, yazkuru, mi ngi wirda, sa tiimam dafa yàqu te booba mi ngi ci biir wirda bi. Mu ne aljawaabu, tontu li, man tayammama, ku tiimal, lil wirdi, ngir wirda, aw xayrihi, wala lu dul wirda, ka salaati, ni ki julli, fantaqada, mu fireeku, tayammumuhu, tiimam la, qabla al itmaami, balaa pare, fa innahu, naka lay mbit kay, yaqta'u, dafay dog, daf koy dog, dafa war a dog lam ne, wa yuiidu, mu baamu tiim nga, kal wudu'i, comme ni mu koy defee ci njàpp rek, sawa an emoona ca bi sawa in ci emo, maanaam kiif kiif la ko bëgg a waxee rek. Léegi nag mu teg ci faidatun, am njëriñ.
Mu ne lan man kaana képp ku nekk na mu yazkuru di wirda wa taxayyala mu xayaal la wu ñeel ko ka annahu mel na ni moom xaraja dafa génn minu ci moom shay'un dara, maanaam daf ko xayaal rek de óorut ko, fala yaqta bu mu dog de xatta yataxaqaqa bata mu confirmé hada loolu. Daf koo xayaal rek yaakaar ne dara dafa génn ci moom ci lu war a toj njàppam ak yu mel noonu, waaye óoru ko, fekk óorut ko bu mu dog lam ne. Wudu an moo xam njàpp la wa tayammuman wala tiim, qiyaasan ci qiyaas ci nattale ala salaat ci julli. Man daxala képp ko dugg na xadaratal wirdi, dégg nga ko pe wirdu bil yaqiini ci kóolute, fala yaxrujuha bu mu fa génn illa bil yaqiini lu dut ci kóolute. Ba ngay tàmbali ci lu óor nga ci duggee woon, hay boo ci génne it na wóor, noonu la war a demee ak salaati ni ki julli. Ndax ñëw na fil xadis ci xadis xatta yasmaa sawtan aw yajid riixan, loolu yonentoo ko xatta yasmaa bata mu déggee sawtan kaddu aw yajid wala mu am riixan xet goo xam ne jugee na ci moom, parce que óoru ko ndax dafa ngelawal wala, waaye bu fekkee óoru ko dafa ngelawal, xam nga lu ko óoru moom mooy déggut ko rek, kon léegi na déglu xet gi, bu ko xet xeñee moo xam ne la xew-xew na. Waaw, waaye loolu nag xam naa ne moom waaw la Yàlla xam doy na daal. Al maqsuudu mooy liñ jublu xataa yataxaqaqa ba ta mu confirmé ko. Dégg nga, loolu mooy laaj ak ñeenteel gi. Su'aalul xaamis, laaj ak juróomeel gi. Man képp koo xam ne kaana nekk na yazkurul wirda di zikar wirdaam, wa qata'ahu mu dog ko li darurati ngir ngant, wa kadaniki noonu xayral wirdi même lu duut wird, kooku luy attem? Mu ne aljawaabu tontu li, kooku yastaghfirullah na jéggalu Yàlla, fa innahu naka lay mbit tey mbit yu xaalifu uutee naa qawluhu taala waxe Yàlla ja. Waxe Yàlla ji mooy lan? Wala tubtilu bu leen yàq amalakum seeni jëf, waaye nag illa li darurati lu dut ci ngant nag, fa innaha naka lay mbit tey mbit moom ngant tubihul mahduraat dafay mën a daganal, dégg nga ko, ngant yi dafay mën a daganal yoo xam ne sax warutono dagan. Su fekkee ne nag loo xam ne ngant la lu ñëpp xam, loolu amul dara, waaye nag amul dara lu muy def, waaye moom dem dog na ko rek, bu paree na defaat, waaye bu duut ngant nag moom na jégalu Yàlla ndax def na lu baaxut. Juróom-benneeli laaj bi, su'aalu sadis, mu ne maa xukkumu man luy atteb koo xam ne wajadal fuqaraa dafa fekk taalibe yi anhaw al wazifata ñuy jeexal wazifa, yaani faragu min tilawatiha, pare nañ ci jàng wazifa gi, moom mu door di egsi. Mu ne aljawaabu tontu li yadkuru wazifatahu na zikar wazifa moom, in wajada man yajma'u ma'ahu bu fekkee am na ku mën a ànd ak moom zikar, wa illa bu fekkee amu ko zakaraha na ko zikar, wa ma'ahu te ànd naa moom jamaatuhu mbooloo xam min al malaikati ci malaaka yi, parce que mi ngi doon daw pour fekkee si mbooloo mi, waaye dafa ñëw fekk mu jeex, léegi amul kenn ku mu àndal, na ko def moom kese te xam ne am na mbooloo xam malaaka mu ànd ak moom. Fa innahu naka lay mbit tey mbit salla na julli allahu Yàlla alayhi ci moom wa sallama taw musol ko, afaada dana bëbbale ala sayidina radiyallahu anhu sayidina cheikh 70,000 malakin 70,000 malaaka yazkuruuna maahu ñuy zikkar ànd ak moom wazifaam, wa yurafiquunahu te ña ngay ànd ak moom it, wala yufariquunahu abadan te duñ tàqale ko moom ba faw. Wa afaada te dana bëbbal sayiduna sunu sëriñ Cheikh Tidiane hadihi alxususiya bile jagle ala ashaabi ci ay taalibeem kafatan yëpp, saaxiban moo xam taalibe la, wa faqiran wala ndeysaan xam wa tilmisan, wa faqiran wala faqir wa tilmisan ak tam taalibe. Xoolal taalibe dafa am ñetti catégorie: saaxib, faqir, tilmise. Léegi nag lii saaxib boo ko bëggee firi mooy koo xam ne jël wirde kese am la. Faqir boo ko bëggee firi mooy ki nga xam ne am na fa naaw. Tilmise dégg nga, wala sax nga ne tilmise mooy kooku, dégg nga, déedéet, tilmise mooy ki jël wirde yu bees, dégg nga day. Faqir mooy ki nga xam ne am na jazbu. Saaxib nag wax dëgg Yàlla mooy ki nga xam ne moom mooy ki am maarifatu billah, ndax moo tax yonentu waxoon ko ne ko asxaabuka ashaabi wa fuqaraauka fuqaraa'i. Dégg nga, loolu ci jagleeli wirde wi la bokk. Moo tax benn sufiyanke taalibi Cheikh Tidiane dafa fekkoon gars yi di defal fidaa u benn ku gaañu, ñu ne nañ def 70,000 basmala, diw sangam defal nangam, diw sangam, mu ne déglu leen, Gaa yi déglu, mu ne bismillahi rahmaani rahim mat na, bu kenn def dara. Ñu ne ko luy sa lay? Mu ne layu baatini munu ma ko wax, waaye layu zahiru Cheikh Tidiane nee na képp ku jàpp wirdaam wi boole nañ la ak 70,000 malaaka, loo def ñu ngi ànd ak yow di ko def. Waaw, loolu nag nga fekk fa maxtassa rabbi bihi lmustafa anaalahu ummatahu bil wafa. Fa maxtassa lépp lu jagleel na ko rabbi sama borom bii ci moom al Mustafa yonantu bi, anaalahu am na ko ummatahu xeetu yonantu bi bil wafa ci kóllëre gu mat. Wa qaalu wax nañ ne kullu maxtassa képp ku jagleel na bii ci moom annabi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, lépp lu yonantu bi jagleel sayyidina radiyallahu anhu, sunu sëriñ Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, loolu nañu wóor ne anaalahu am na ko asxaabu ay taalibeem. Fal yactaqid na fas alfaqiru taalibe bi hada lii wa yuraaci mu sàmmanteeg maahum ak ñoom al adaba teggin, ñoom ñooñu nga xam ne ñoo koy dikkal, macha allah, na sàmmanteeg ñoom li nga xam ne dégg nga mooy teggin. Loolu mooy macha allahu laaj bi nga xam ne moom moo ci topp. Juróom-ñaareeli laaj bi, su'aalu saabi, mu ne maa xukmu man, lan mooy atteb ki nga xam ne wajadal fuqaraa dafa fekk taalibe bi fil wazifati ci wazifa awil haylalati wala zikaru jumaa wa huwa tamam lam yusalli al asra julliwu takusaan. Aljawaabu tontu li, in iltazamaha ndem war na ko maratayni ñaari yoon, fala tasixu du wér illa ba'da al asri, lu dul gannaaw tàkkusaan as saxiix di gay aji wér, kama sabaqa comme nam jiitoo. Waaw, moom daal li wér daal mooy bu fekkee gaayang ca du wér ci moom lu dut ne gannaaw tàkkusaan dafa war a julli tàkkusaan gi rek. Bu jullee tàkkusaan gi, bu fekkee ne nag lu mel ni wasifa gi ñi koy def ñaari yoon la, ñi nga xam ne dañ koy def ñaari yoon ñoom, parce que kii dafa leeralal ñi nga xam ne dañuy def ñaari yoon, donte loolu moom tariqa bi sax nangu ko wa illa. Waaw, parce que Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, Cheikh Ibrahim daf ñëw Sukayri ju bind na ko te yàgg naa leeral, yàgg naa wax di leeral. Même sunu maam Seydi El Hadji Malick Sy mi wasifa gi mu daan def par suba, cause bi tax mu daan koy def, waaw, cause bi tax mu daan koy def, loolu man yàgg naa koo leeral di wane ne ngant la ak am xir ak mbëggeel ci ñi nga xamante ne ni dañ daan xëy te buñ xëyaan heure wasifa kii bi du leen fekk. Te boo demee phase gu Cheikh Tidiane da nga fekk sax ñuy wasifa lu ëpp benn yoon, te lu mel noonu moom moo ko waral. Dégg nga ko, mu ne wa illaa bu fekkee du ne benn yoon rek, fa yazkurha maahum, na ko zikaraan ak ñoom li idraki fadilati jamaati, ngir mu dab li nga xam ne mooy ngëneelal, dégg nga ko, mbooloo. Lii nag faida bu mu ci indi la, mu ne ida daxala ndem dugg na almasbuuqu ki ñu raw maahum ànd ak ñoom fil wazifati ci wazifa, wa jaa dikk jamaatun mbooloo, fa aqaamu salaata nañu taxawal julli ay al ASR nañ julli takusaan ba pare, fa innahu naka lay mbit tey mbit yaquumu dana taxaw wa yuallimu mu xamle subhatahu kurusam, waaw, na ko xamle ci kurusam, wa yusalli maahum mu julli ànd ak ñoom al asra takusaan, fa ida sallamu bu ñu sëlmale yaquumu mu taxaw li itmaami wazifatihi ngir eggale wazifaam. Fa ida faraga bu paree al fuqaraa taalibe fi wazifati ci wazifa, fa innahu naka moom yaati na indi bi ma afaatawo bi ma faatawo la ko faatoon wastal wazifati ci wazifa kaay ba ci biir wazifa ba, yaati bihi na ko indi awalan ci lu njëkk, summa yukammilu topp mu eggale ma subiqa la rawoon na ko bii ci moom awalan ca njëgal benn qabla duxuli balaa muy egsi, kama fil iraa comme niñ ko indee ci téere boobu ñuy wax al iraa. Mu ne su'aalun lii laaj la, juróom-ñetteeli laaj bi la, su'aalu saamin, maa xukmu man lan mooy atteb ki nga xam ne jalasa lil wirdi dafa toog pour wirda aw xayri wala lu wirda, summa tadakkara topp mu fàttaliku ne annahu naka moom lam, dégg nga, lam yusalli al asra, moom de ndeke julliw takusaan. Xam nga laaj gii ci kaw ak gii daanaka benn la. Aljawaab tontu li mu ne maa sabaqa la jiitu woon anna al wirda naka wirda laa yasixu di wér illa baada salaati al asri as-saxiha, lu dut gannaaw julli takusaan gu wér. Faida lii nag njëriñ la wa nasiha laay biir la tam. Mu teg ci na yan baxi dina dagan dana yàlla lil faqiiri ñeel taalibe bi an takuna mu nekk himmatu himmaam itteem Wa anaayatu ak ndimbalam ma al wirdi laazimi, ànd ak wirdaw laazim daa iman ci lu sax. Fa inna tarbiyata, naka tarbiya, fi tariqati, ci tariqa tijaan bii, te duuru dafay wër ma al wirdi laazimi, ànd ak wirdi laazim. Dégg nga ko. Wa amal wazifatu, ndaal wazifa wala haylala ak zikar juma, laa yudxilaani, duñu dugg, wala yuxrijaani, te duñu génn. Dégg nga ko. Wa innama lazima, naka ñoom war nañu, bi luzumil wirdi, ci war ak wirda. Amul day waree nii, ñàkk waree nii, déedéet, war nañ, war nañ, jeex na. Fa man iltazamal wirda, képp koo xam ne waroona wirda ci moom, lazimahu, na taqoo, na ko taqoo al wazifatu wazifa, wala haylalatu ak zikar yowmu jumaa. Dégg nga ko. Amul lii ngay def da ngay wazifa di zikar jumaa te doo lazim, déedéet. Amul da ngay lazim di wazifa te doo zikar jumaa, déedéet. Da ngay zikar jumaa di wazifa te doo, déedéet. Bi luzumihi, ci ak war, wala haylalatu zikaru jumaa bi luzumihi, ci ak waram. Wa in nasiyahuma, donte daf koo fàtte, al muqaddam, muqaddam bi doon joxe inda talqiini, ca ba muy joxe wirda wa, même bu dee da koo fàtte sax, moom moo ko fàtte rek, te loolu nag joxe kat urut koo fàtte de, wax dëgg Yàlla, ndax dafa important lool. Su'aalu taasi, laajee laaj ak juróom-ñeenteel gi: maa xukumu man, lan mooy atteb koo xam ne lam yajidil fuqara, amut ay mbokki taalibe yoo xam ne yazkuru maahum, danay wirdaak ñoom ahyaanan, yaani wazifa wala zikar juma, léegoo léeg, aw daa iman wala si lu sax? Aljawaabu, tontu li: man lam yajid, ku amul al ixwaana, bokk yi, yazkuru maahum, yoo xam ne dana zikar ànd ak ñoom, fal yazkur, na zikar wazifatahu, wazifam, waxdahu, moom kese, maahu, ànd naag moom, jamaatahu, mbooloo xam, min al malaikati, ci malaaka yi, kama sabaqa, comme nam jiitu woon. Hada li ida sakana, ndem dal na, nekk na fi mahallin, ci place boo xam ne la fuqaraa fii, ay taalibe nekkuñ fa. Wa illa, bu fekkee loolu amut, fala budda, du ñàkk, min jam'ihim, ci dajale leen. Bu fekkee place bu ay taalibe ne la, na leen jéem a dajale. Wala yajuuzu, du dagan nag, at taxallufu, ak wuute. Ay taalibe yu nekk ci ab place waruñoo am ak uute ba mënuñoo dajaloo di wazifa ñoom nen, loolu warta am. An jamaatil wazifati, ci mbooloom wazifa, illa li uzrin, lu dul ci ngant. Fa inna al ijtimaa, naka dajaloo, min shurutil wazifati, loolu ci sharta wazifa la bokk, iza amkanat, ndem jàppandi na. Wa man tahawana biha, ku ko doxadal nag, xallat bii l uqubatu, mbugal dana wàcc ci yow de, illa li uzrin, lu dut nag ngant shar'i yin gi ko jug sharia. Wala uzru shar'i, ngantal sharia, maa mooy loo xam ne laa yumkinu, jàppandiwu, laka ñeel la, dafahu, défendre ko, kal maradi, comme feebar, wa tamridi, wala feebarle, wa noomi, wala daf laa fekk ci nelaw, wa nisyaani, wala da nga koo fàtte, wal xawfi, wala da ngaa ragal a dem ci barab boobu, dégg nga ko, wala adaaru, ngant yi, kathiratun, yu bari la. Wa innama munia, naka tere nañ nag, attahaawunu, doxadal. Wa amal asbaabul maashiyatu, naka, dégg nga ko, xeeti sababi, dégg nga, xeeti dundu yi, fa laysa, nekkun, uzran, di ngant de. Fa li wasi, na yaatal, al muwaffaqu, kañ dëkkale, kañ ka Yàlla dëppaleeg topp, ala nafsi, ci boppam, wala yettakil, na wakkirlu, ala rabbi, ci boromam. Fa inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, naka yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yasalu, laaj na, an kulli man, ci képp koo xamante ne taxallafa, uutee na, anil wazifati, ci wazifa, min al fuqaraa, ci taalibe yi, li ictinaihi, ci sonne gum koy sonne, sallallahu alayhi wa sallam, bi hadihi al xadarati, ci pay bi. Yasalu, dafay laaj, al cheikh, Cheikh Tidiane. Fa in kaana, bu nekkee, lil mutaxallifi, ñeel ki uute wazifa, usrun, ngant, lii moom yàgg naa ko wax, shar'iyun, guy ngant ak sharia, yujibu radiyallahu anhu jaddahu muhmarran wajhahu. Mu ne Cheikh Tidiane dafay tontu maamam xànd ak xar kanamam ba ma nga xonq lool, daal di layal taalibe bi. Wa in lam yakun lahu uzrun, bu fekkee ki uute wazifa amul benn ngant, wa taxallafa, mu uute, tahawunan, ngir dox dal, yaxsulu lahu, dafa yam ci moom, radiyallahu anhu, dégg nga ko, Cheikh Tidiane, xayaun kabirun, kersa gu mag. Yasalu, dana laaj, anu, ci moom, salaasa, ñetti yoon. Yonentu bi dana ko laajte ñetti yoon. Fala yujibu sayduna radiyallahu anhu, Cheikh Tidiane du tontu, bi shayin, ci dara. Fa ida lam yujib, su fekkee to yujib, tontuwut, sayduna, sunu sang bi Cheikh Tidiane bu tontuwut, asqata suala alayhi, yonentu daal di balaaj gi, daal di noppi.
Li suquti rutbatihi, ngir daanu darajaay taalibe boobu. Naudu billahi min waxaamati tahawun. Yal na Yàlla musal ñu ci xamal ak doxadal goo xam ne ñu ngi koy doxadal wirde wi. Lii yàgg naa ko wax. Ñàkkatee wasifa yoon wu njëkk, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daf lay laajte, yonentu bu la laajtee Cheikh dana la layal. Ñaareeli yoon yonentu bu la laajtee Cheikh dafay noppi. Ñetteeli yoon yonentu du la laajte Cheikh du la danga ko tontu. Loolu nag mu ne wa hada li xirmaanun, ak xeñ la, kabirun gu mag, te sababuhu, sababam du dara lu dul attahawunu, doodal. Fala yarji ilayhi su'aalu, te duñ ko laajteeti, illa ida shafaa fihi, lu dut ñu ramm ko baadu ahlil xususiyati, ñenn ñi nga xam ne Yàlla daf leen a jox xususiyatu ci tariqa bi. Jaalana Allahu minhum, Yàlla na Yàlla boole ñu ci ñim jox xususiyatu ci. Fukkeeli laaj bi mu ne su'aalun, lii laaj la. Maa xukmu man, lan mooy atteb koo xam ne azana, noddu nañ, alayhi, ci moom, almaghribu, timis, koo xam ne dañoo noddu timis, wa huwa lam yutimmal haylalata, te moom zikar jumaa bi mu doon def eggalut ko, matalagut ci sarta ya. Hal yaqta'u, ndax daf koy dog, ida uqimat alayhi salaatu wa yastanif, buñ taxawalee julli ci moom, dégg nga, ndax daf koy dog, aw maada yafalu, wala lan lay def? Mu ne aljawaabu, tontu li, man yadkurul haylalata, képp kuy def zikaru jumaa, fa uqimat alayhi salaatu almaghribi, ñu taxawal julli timis, fal yaktafi bima zakarahu, na ko doylo, na ko doy lam zikar, na ko doy, na ko doy. Fa in kammala, ndem eggale na ko, alfan alfa, iktafa, doy na. Wa in kaana indahu, bu fekkee ne nekkoon na ci moom aksara, lu ëpp 1000, wax na, fa inna waqtal haylalati, waxtu zikar jumaa, min al asri, tàkkusaan la dalee, ilal gurubi, ba jant bi so. Wal maqsuudu, liñ jublu ci zikar jumaa du dara lu dul amaratal waqti, dundal waxtu wi rek gannaaw tàkkusaan, ndax dafa am yu bëri yu ci yonantu bi wax. Kooku buñ taxawalee na arrêté, fu mu mënta toll rek na arrêté, dégg nga ko, mu def julli, ndax wax dëgg Yàlla moom lam xam doy na ko. Fukkeelu laaj beeg benn, mu ne su'aalun mala adadul laazim fil haylala, lan mooy lim bi nga xam ne lim bi war la ci kii zikar jumaa ne war na koo eggal? Aljawaabu, mu ne tontu li, qaala, wax na, fil iraati, ci iraa, wa aqallu ma, li gën a néew loo xam ne yajibu, dana war a, alal muridi, ci taalibe bi, wala haylalati, ci zikar yowmul jumaati, alfun, mooy 1000. Riwaayatu alxalifatu al azam mawlana Muhammad ibn Abi Nasr al Alawi. Seydi te gis nga Ibn Abi Nasr al Alawi mi ci ponki tariqa bi lañ bokk. Mu ne lii riwaayam la, ci moom la ko jëlee. Mu ne 1000 moo ci gën a néew, te mi ngi ko jëlee ani Cheikh radiyallahu anhu, Cheikh Tidiane. Aw 1200, wala 1200. Riwaayatu Muhammadul Hafiz Shinjiti. Cheikh Muhammadul Hafiz Shinjiti moom moo ne 1200. 1200 mooy fukki, maanaam 1200. Aw 1600, wala 600. Riwaayatu Seydi Muhammadul Ghali, mu ne loolu Seydi Muhammadul Ghali moo ko tontu. Ila qawli wala aqalla min al alf. Dégg nga, ba mu wax moom Seydi Muhammadul Ghali ne wala loo xam ne du gën a néew 1000. Fal ibratu bil izni, xalam yi nag mi ngi jugee ci ndigal li, yaani ma axadahu bil izni, lim ci jublu mooy loo xam ne ñu ngi ko jëlee ci ndigal la. Waaw, ñoom ñii ñëpp seen yos bu ku ci nekk rek ci Seydi Ahmad Tidiane nga jëlee, radiyallahu taala anhu. Dégg nga, loolu mooy tontu leen. Kon xadarakat bi li mu war a xadara xam na ko. Laaj ak fukkeel ak ñaar gi, mu ne su'aalun, laaj la, maa xukmu man, lan mooy atteeb koo xam ne qaddama fil wirdi, jiital na ci wirda, assalaata ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala al istighfar, moom julli ci yonantu bi la njëkk a def balaa muy def astaghfirullah. Aw qaddama laa ilaha illallah, wala mu njëkkee laa ilaha illallah alayhi salaati alayhi sallallahu alayhi wa sallam ci julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam dafa juum rek, ñëw rek dal ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima ughliq, ba pare yëg ne moom defut astaghfirullah, wala mu ñëw rek laa ilaha illallah, yëg ne defut moom astaghfirullah. Mu ne aljawaabu, tontu li, man nakasa, ku juwale, koo xam ne da nga juwale, wa qaddama, nga jiital, ma taaxara, li war a mujj, fa in kaana amdan, bu dee moo ko tey, batala zikruhu, zikaram si dafay yàqu, li talaaubihi, ngir foyee gëm foyee zikar si.
Wa in sahwan, bu fekkee ne nag moo dafa juum, fa bi mujarradi tayaqudihi, ci tombeek fam ko yëgee ne moom lii la nekk di def te du noonu rek, yarji, na dellu gaaw, wa yazkur ma axarahu, mu zikkar li mujjee woon noonu te moo war a njëkk. Dégg nga, misaaluhu kemam man saha ka jum na, wa badaa, mu tàmbali wirdahu, wirdaam, bi salaati, ci julli, yaani allahuma salli ala sayyidina Muhammad, fa innahu yarji'u ila al istighfar, dafay delluwaat ginnaaw dem ci istighfar, wa yu'iidu ma dakara, mu baamu lam zikaroon, fi gayri mahalli, ci lu duut palaasam, summa yajburu, bu paree nag mu jangee wirda bi mi'atin min al istighfar, ci 100 astaghfirullah. Bu boobaa nag wa saxa wirdu, wirdaam dafay wër. Wa kadalika, ni ko noonu, in qaddama la ilaha illa allah, même bu jiitalee la ilaha illa allah, yazkuru ma tarakahu, nag dëpp gaaw zikar lam baxoon, wa yu'iidu zikr, mu baamu lam zikaroon, wa yastaghfiru mi'atan jabran, mu zikar 100 astaghfirullah ngir jangee ko li nga xam ne, dégg nga ko, moom moo ko faat. Dégg nga, laaj ak wala ma indi beneen uyu. Su'aalu salis achara, laaj ak fukkeel ak ñett, mu ne maa xukmu man, lan mooy atteb koo xam ne qaama, taxaw na, naasiyan, di aji fàtte, fi wirdihi, ci wirdam, hal yarji'u, ndax naa daf cee fàtte dara, hal yarji'u aw yaqta, dafay dellu ca loolu mu fàtte wala daf koy dog? Mu ne aljawaabu, tontu li, man képp koo xam ne qaama, dafa taxaw, fi wirdihi, ci wirdam, li darurati, ngir ngant lor, kaman xalabahu nawmu, comme koo xam ne nelaw ko not, fa innahu la ba'sa, amul problème, aw yaqumu li yudhiba anhu nawm, aw yaqumu, wala mu taxaw, li yudhiba, ngir dem, anu ci moom, an nawma, nelaw, warja, mu daal di delluwaat ci wirdam. Wa man qaama nisyaanan, képp koo xam ne dafa taxaw di aji fàtte nag, min xayri qasdin, ci lu du jublu fàtte gi, fa in tafaxasha al qiyaama, fa in tafaxasha, ndem sorelante na, alqiyaamu, taxawaay ba, bu fekkee taxaw gam taxaw dafa yàgg, wa taalat, te yàgg, alxaflatu, dégg nga ko, diggante ba, yaani càggante ga, fa innahu, naka moom, yastaniful amala, dafay dog jëf ja. Wa in lam yatul, bu fekkee guddut nag, fa innahu, naka moom, yajlis, na toog, wa yukmilu wirdahu, mu daal di eggale li nga xam ne mooy wirdaam ba. Tan bii léegi ak xeete la. Mu ne azzakiru, zikarkat bi, kii zikar wirdaam, kat daaribi bi sayf, comme kii gor ak jaasi la, comme kuy dóor ak jaasi la. Yaani lim ci nag mu këlladi, comme ki nga xam ne yuqaabilu qarinahu fil harbi, dafa jàkkaarloog maasam ci xare. Fala, kooku day, fala yanbaghi alkasalu de, kooku sàggan te waru ko de, tayal waru ko de. Kii tayal ci wirde bay nelaw, bu xamoon ne jaasi la amee jàkkaarloog nawleem ci xare, te bu sàgganee gaa yi def ko ko, kooku du sàggan. Laaj ak fukkeel ak ñeent gi, mu ne su'aalun, lii laaj la, maa xukmu man, lan mooy atteb koo xam ne saqatat subhatahu, kooku kurusam dafa rot, aw tafallatat minhu, wala daf ko rëcci daal, wala dafa dog ci loxoom, comme koo xam dafa dog ci loxoom wala mu rëcc ko. Hal yëpp nii, ndax dafay jokk rek continuer, aw yastanif, dégg nga ko, wala daf koy dog, mais ku commencé waat? Xam nga yastanif mooy istinaaf, tàmbali. Aljawaabu, tontu la, man képp koo xam ne saqatat subhatahu, kurusam dafa rot, bi nawmi, ci nelaw, fa in istayqaza, ndem eewu na, maa suquuti, ànd ak rot ak kurus ga, fa innahu, nag moom, yëb nii na jokk. Fa inna al yaqina, naka yaqin, fil adad, mi ngi ci lim ba. Yaqin nga mi ngi ci lim ga, mooy na jël kurus gi foo xam ne wóor na ko ne ko fii moom su ko passé wutit eggoon na fa. Wa in saqatat subhatu, bu fekkee kurus ga dafa rot, walam yastayqiz, te eewut, walam yadri, te xamut, fa wuduuhu, njàppam la, naaqidun, aji fireeku la, yàqu na, wala li sëqali naw mi, ngir diis ak ay nelawam. Wa in tafallatat, ndem yaani dog na, minu ci moom, laa gayra, de leneen, yataxarra, na ko laablu, wa yëpp di tamu jokk. Su ko laabloo nag, gis na mënut koo fàttaliku daal, mënut, parce que xamut daal lu xew, xamut lu xew, na dem defaraat njàppam ne te ñëw mu tàmbaliwaat wirdaam bi. Dégg nga ko. Faidatun, lii beneen njëriñ la. Mu ne annaw mu nelaw ala arbaati aqsaam, ñeenti xaaj la, comme ni ko borom téere yi waxee: tawilun saqilun, yu gudd yu diis, wa tawilun xafifun, Yu gudd yu xoyof, wa qasirun thaqilun, yu gàtt yu diis, wa qasirun xafifun, yu gàtt te oyof. Fa tawilu thaqilu, yu gudd te diis, yanqudu ittifaqan, dafay yàq njàpp ci lu ñëpp dëppoo. Fa tawilun xafifun, yu gudd te oyof, yustahabu minhu lwudu, sopp nañ ci njàpp. Wal qasiru thaqilu, yu gàtt te diis, yanqudu, am na yu gàtt te diis te yu neex yu gaay, dafay yàq njàpp. Wal qasirul xafifu, yu gàtt te oyof, la shay'a alayhi, la shay'a fii, boobu dara waru ci. Laaj ak fukkeel ak juróom, xaamisa achara min sual: maa xukmu man, lan mooy atteb koo xam ne yadkuru, dafay wirda, ma al fuqaraa, ànd ak mbokki taalibe mi? Hal yaatamidu, ndax moom dafay wéeru, ala adadihim, ci limi mbokki taalibe yi rek, am la wala déedéet, ndax moom dafa war a limal boppam? Aljawaabu, tontu le: alfaqiru, taalibe, yanbaghi, dana yàlla lawu ci moom, an yaatamida, mu wéeru, ala nafsi, ci boppam, wa yaatani, muy sonne, bi adadi subhatihi, ci lim ak kurusam. Yaa ngi sikkarandoor ak say mbokki taalibe, nga ne ah, bàyyil gars yi dañ ko lim, bu gaa yëpp defoon yow dana sotti. Mu ne sonneexal sa lim bi yow. Wa in saha, ndem jum na, fal jamaatu, mbooloo ma, kaafiyatun, danañ ko rek la doy nañ walis ko. Wal mubtadi, aji tàmbali ji, wa moom alqaimu, mooy aji taxaw, fi martabatil imaam yi, dégg nga, ci martabaab imam, al mukallafu, kada kuñ togg, bil adadi, ci lim. Walaysa, nekkul, huwa moom, al imaamu, njiit la moom ci boppam. Waaw, ki njiitu moom xam na ne, waaw, que ñi nga xam ne daal dañoo tàmbali, ñoom ñëpp nañ mel ni kenn ku nekk rek na mel ni mooy imaamu wirde bi, mu bàyyi xel lim bi bu baax a baax. Wa illaa, bu loolu amut, la abtalaha, dana ko yàq, lahum, ñeexal leen, inna asa, bu gëmmentoo masalan lu ni mel. Bu fekkee ñoom ñëpp dañ ne ah, imaam bi dana ko lim, bu imaam bi gëmmentoo ba kurus gi daanu wala yu mel noonu nag, mu ne fal imaamu, imaam, fil wazifati, ci wazifa, kama fil iraati, comme ni mu ñëwee ci téere boobu ñuy wax iraa. Loolu kinaayatun, dàkkantal la rek, an martabatil jamaati, ci darajaay mbooloo mi, wa martabati cheikh radiyallahu anhu, ak ci martaba Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Waaye kay kenn ku nekk jamono jooju da ngaa war a téye sa kurus comme imam. Laaj ak fukkeel ak juróom-benn, mu ne su'aalun: maa xukumul jaalis, lan mooy atteb aji toog, wax daw moom kese, munfaridan, di aji wéet, walam yadxul, te dugut, ma al fuqaraa yi, ànd ak mbokki taalibe, fi wazifati, ci wazifa, wa xayrihi wa xayriha, ak lu du wazifa? Kooku lan mooy atteem? Ki toog, gaa yi nekk ne di wazifa, moom mu toog demut ak gaa yi. Mu ne wazifatuhu, jawaabu tontu li, wazifatuhu, wazifaam, wa dikruhu, ak wirdaam wa, saxihun, wér na de, lakin no waaye le fi ne asa al adaba, dafa ñaawee teggin tariqa bi. Kaman yusalli, comme mooy ki nga ku mel ni kiy julli rek, wara a saffi, ca gannaaw sappe, munfaridan, di aji wéet. Yaani li mu bëgg a wax nekkul sax ki toog gaa yi wasifa nga toog bañ a wasifa, déedéet. Gaa yi dañoo wër def ay sappe, yow nga dem toog fu sori di ànd ak ñoom. Allahu akbar. Hee, bii de war naa yaatu moom. Ñu ko def bari nañ de. Waaw, ñu ko def bari nañ de. La ilaha illallah. Ajaban, ndeysaan. Waaw, ki nga xam ne dafa ñëw fekk sappe yi te moom mën naa dugg ci sappe yi julli, mu ñëw rek moom dem ca gannaaw nekk fa moom kese. Mu ne fa in lam yajid mahallan, bu dee amul place, fi saffi, ci biir sappe yi, wala mawdi'an, du caayin place, fa innahu yusalli wahdahu. Waaw, na julli moom kese, wala yajzi, bu mu xëcc, ahadan, kenn, kama qiila, comme niñ ko waxee. Wa in wajada mawdi'an, boo xamee place nag, fi safi, ci biir sappe yi, wa tahawana, mu doxa dal loolu, wa salla wahdahu, mu julli moom kese, maanaam ci place yi gannaaw gaaya. Qiila bi i'aadatihi li salaati, am na ñu ne dafa war a baamu jullim nga sax. Walakin al mashhura, lii day dafa am yu may fàttali. Waaw, musa taxaw loolu may fàttali ko bisu tabaski la sax, ñuy julli tisbaar ci jumaa ji. Keroog sax noddukat bi war a doon noddu ci jumaa ji Medina ji dafa tardé. Imam Hasan radiyallahu anhu, sàppe gi tolloog imam feesut sax, waaye ñun am nañu taxaw ca ginnaaw. Imam di ma oo, man maa ngi koy xool, waaye xaw ma ne man lay wax. Dafa xëtt sàppe su njëkk yi, ñëw ba ne ma: "Hey, yow laay wax, ñëwul ci sàppe gi." Ndeysaan, ni ma: "Hey, yow laay wax, ñëwul ci sàppe gi mu fees." Ñun ñu daal dem jokk sàppe ga mu. Waaye léegi Yàlla xam doy na. Bu dee Medina dangay gis koo xamante ne day ñëw sax biir jumaa ji xaajut a fees. Xaw ma nag fu ñu ko teg daal, waaye daal te yii nii dafa am solo. Mu ne walakin al mashhura, waaye la gën a siiw, anna salaatahu, mooy ne jullim nga, saxiyaatun, wér na de, waaye wa axta, jum na de, def na lu warut.
Wal wazifatu, wazifa it kazalika, ni ki noonu de, noonu la demee de. Loolu nañ ko xam te dafa war a leer ñëpp dégg ko. 17eelu laaj, su'aalun laaj, ma xukumul masbuuqu, lan mooy àtteb kuñ jiite, ida wajadahum fi axiri jawharatul kamal, bu fekkee gaaña ci mujjug jawharatul kamal. Mu ne aljawaabu tontu li, qaala wax na fi iraati ci iraa, wa ida subiqat, ndem jiitoof na ko fil wazifati ci wazifa, fa qul na wax audu billahi min alshaytan arrajim, bismillahi arrahmani irrahim, loolu rek lay wax. Wa duxul maahum, mu dugg ànd ak ñoom, xaytuma wajadtahum, fam leen fekk. Fa ida faraxu, buñ paree, fala tarfa yadayka, bul yëkkati sa loxo li duaa yi ngir ñaan, wala yadan wahidatan, dégg nga ko, du caageen benn loxo, li adami sunnati, ngir ñàkk sunna, yaani ngir ñàkk roy waay. Loolu bu ko def ndax Cheikh diglowul loolu. Fa ida wasalu, nem egg nañ ca seen ñaan yene inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, buñ ca eggee, fa anta yow bil xiyaari, yaa ngi ci tànn, fil ixtitaami maahum, ci tëj ànd ak ñoom, aw tarji'u ila ma sabaquuka, ci dellu ca lañ la jiitu bii ci moom. Wa qul, booy dellu ca lañ la jiitu nag pour def ko, da ngay waxaat bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, jàng fatiha ba mu jeex, loolu daalin nga def astaghfirullah lañ la rawee ba mu jeex, def salatul fatiha, def de bañ ba moo tax mu ne hatta tasila, ba nga egg al mawdi alladi, place ba nga xam ne zakarta maahum, yow moom nga tuddoon ànd ak ñoom, yaani place ba nga leen fekkoon. Wa ida wajadtahum, boo leen fekkee fi wasatil habbati, ca digg per ba nga xam dañoo tàmbali salatul fatiha bi jeexagut, wala ñu tàmbali jawharatul kamal bi jeexagut, fala taxsibha, yow boobu bu ko konte waale, wala taudduha, bu ko limaale, hatta tabda'aha fi awwaliha, ba nga tàmbalee per ba yow ca njël benn ga. Maanaam yow jawharatul kamal bi nga xam ne fa ngay dalee mooy bi nga xam ne yaa ko tàmbalee gaañi allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati. Salatul fatiha boobu it kazalika, la ilaha illallah boobu it kazalika. Waaye booy toog fekkee ñi ngi toll ci benn ci digg boobu, bu ko limaale yow. Wëpp ni jokkale ala ma zakarta, ca la nga wirde, maahum, ànd ak ñoom, walaw jawharatan, donte benn jawharatul kamal wahidan, buy benn. Wala taxtarra, te bul tànn bi qiila wa qaala, ci uute gi, maanaam ci nii ak naa. Loolu daal moom mi nga koy dénk. Su ko defee dañuy emele fii inchaa allahu taala darsu bu njëkk bi. Buñ ñëwaatee tàmbalee ci laaj ak 18. Tey moom fii lañ ciy emagum, di ñaan Yàlla may dégg ak topp. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi xaq qadri miqdaarihi.